أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat beneen yoon seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Serigne Daara Alxaaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llahu wa nasara. Ku mel ne yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam auditeur la wala mu nekk auditrice. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla képp koo xamante ne da ngaa tawat, Yàlla may la wér, way jiitu Yàlla yërëm leen te jégal leen, xaare leen àjjana, yaatal seen bàmmeel, ñu dëkkaal ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te àtte leen ci yërmandeem. Ñu nekk ci prison yi, Yàlla génn leen ci jafe-jafe yi ba nga xamante ne dañ mën a delluwaat seen njaboot. Mu mel ni fa tabaarakallaahu, ay ñu ngi bëgg a waxtaan ak yow ci njàpp. Njàpp nag, ku nekk xam na ne ponk la boo xamante ni ponk bu am solo la ci julli, parce que kenn mënta julli te jàppuwu la, wala boo jàppu da ngay tiim. Kon njàpp mooy lan? Mooy wàccaay bi ngay waajal sa bopp ngir bu waxtu julli jotee nga mën a dem julli ji. Ku jàpp rek jàpp, waaye ku jàpp nag moom doo jàpp dara. Ku jàpp kenn du la jàpp, waaye ku jàpput ku la bëgg a jàpp man laa jàpp. Loolu fa tabaarakallaahu ay wolof la. Xëy na yow mi may déglu da nga ko mën a décortiquer, xam li may wax bu baax. Njàpp dafa am ay xeet, ay xeetu njàpp dañoo am. Juróomi xeetu njàpp yoo xamante ni benn bokkut ci ak sa morom. Juróomi xeetu njàpp yi, bi ci njëkk mooy am na njàpp loo xamante ni njàppal waajib la, maanaam farata la. Comme waxtu julli jot nga jóg jàpp pour bëgg a julli, kooku waajib la. Am na njàpp loo xamante ni mustahab la, maanaam dañ koo sopp. Waaw, bi nga xamante ni farata la mooy njàpp pour ku yore janaba, moom ci nelaw la ko jëlee, da nga ko, wala koo xamante ni dafa tojle, wala koo xamante ni fa tabaarakallaahu dafa def rapport, kooku sangu farata ak njàpp dafay war ci moom. Am na mustahab. Mustahab njàpp loo xamante ni dañ ko sopp, mooy bépp jàpp boo xam ne yaa ngi koy jàpp pour julli rek, moo xam julli farata la wala muy julli naafale, fa tabaarakallaahu, ci koo xamante ni julli farata war na ko ak julli, dégg nga ko, njàpp li muy jàpp gi naafale, kooku fa tabaarakallaahu mustahab lay nekk ci moom. Naafale nag dafa yaatu, nekk na julli kese la. Mën ngaa jàpp ngir jàngal Quran, mën ngaa jàpp ngir wirda, mën ngaa jàpp fa tabaarakallaahu ngir lan? Toog ci jotaay boo xamante ni jotaay bu sell la. Mën ngaa jàpp sax pour nuyu nit ku màgg koo xamante ni yaa ngi ko war a nuyu, mu ñëw fekkee la ak fa tabaarakallaahu sobe, nga bëgg koo màggal bañ koo nuyu te fekk laabu nga ne xaaral ma xormaal sama bopp, waaye tamit xormaal nit Yàlla, du ma ko nuyu mukk te fekk booba man laabu ma, nga jàpp ngir dem nuyu ji ko. Loolu ba tey tamit mën naa nekk, kooku mustahab la. Am na njàpp loo xamante ni sunna la. Waaw, am na njàpp loo xamante ni mubaa la, mooy dagan na. Am na njàpp loo xamante ni mamnoo la, mooy dañ koo tere. Danañ ci ñëw détail par détail. Lu mën a xew mooy wala yusalla illa bil waajib, wa huwa al wuduwu li salaatul fard wa tatawwu wa sujudul quran bil ijma wa li salaatul janasa indal jamhur wa li masi mushaf xilaafan li zahiriya wa li tawaaf xilaafan li Abi Hanifa. Faman tawada li sayin min haazil ashya jaasa lahu fi'lu jamiha. Loolu mooy lan? Njàppal farata, kenn mënta julli te njàppoo. Njàpp loolu ngay julli nag, avant ngay jàpp, avant ngay julli, farata lay nekk. Kon njàpp Pour julli farata farata la, wala nga bëgg a julli naafale jàpp ngir julli naafale farata la, wala nga bëgg a jàng alxuraan jàpp ngir mën a jàng alxuraan farata la, parce que alxuraan laa yamassuhu illal mutahharun bi ijmaa. Wala sax julli néew la, nga bëgg a jàpp pour julli néew farata la ci jamhur, wala nga bëgg a jàpp ngir laal kaamil alxuraan fa tabaarakallaahu farata la, waaye mashabu zahiri ñoom dañ ci wutee, dañ ne du farata. Wala nga bëgg a jàpp ngir tawaaf mooy wër kaaba ga, moom itamit waajib la, xilaafan li Abi Hanifa. Abi Hanifa nee na am nañ ci xilaaf bu fekkee ne wër kaaba ga la. Waaye ak lu mën a nekk mooy koo xam ne da ngaa jàpp pour yii ma tuddal la, bu mu ci mën a nekk, boo ko jàppalee dagan na nga def ci def yëpp. C'est-à-dire bu fekkee da ngaa jàpp ngir julli farata, boo jàppee ba pare julli farata dagan na nga naafale, dagan na nga jàng ci alxuraan, dagan na nga julli ci néew, dagan na nga laal ci kaamil alxuraan, dagan na nga wër ci kaaba gi. Bu fekkee ne tamit da ngaa jàppoon ngir naafale, dagan na nga julli ci farata, dagan na nga sujjóot sujjóot alxuraan, dagan na nga jàng ci alxuraan, dagan na nga jullee ci julli néew, dagan na nga wër ci kaaba gi. Kon yooyu daal bu mu ci mën a nekk, bu fekkee ne moo tax ngay jàpp, boo jàppoo yi ci des yëpp dagan na nga def ko. Kooku mooy njàpp loo xamante ni njàppal waajib la. Am na ci xeeti njàpp yi, njàpp yi bu ñuy tuddee njàppal sunna. Njàppal sunna fa wuduul junub li naw, koo xamante ni dafa yore janaba, janaba boo xam ne mu ngi ko jëlee ci nelaw wala sax ci rapport la ko jëlee, wala nga xamante ni fa tabaarakallaahu kooku kii jugee ko ci janaba ngir nelaw, léegi mu daal di jóg dem jàpp. Njàpp loolu muy jàpp sunna la. Boo demee ci Ibn Habib nag masabu zahiriya mooy imam Malik radiyallahu anhu, dañ na farata la de, parce que janaaba la yore, te loolu mooy li gën a siiw ci li nga xamante ni moom mooy borom xam-xam yi. Mu nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu mooy njàpp boo xamante ni njàppal sunna la. Am na njàpp boo xamante ni mustahab la, mooy dañ ko sopp. Mustahab la, dañ ko sopp. Fal wudu li kulli salaatin indal jamhur xilaafan liman awjaba. Bépp julli boo xamante ni yaa ngi koy julli jàppal ko te nekk julli farata, njàpp loolu ngay jàpp, nee na kooku mustahab la. Wutee naag nag bi nga xamante ni moom farata la, kooku moom du nekk mustahab mais waajib lay nekk ci yow. Wa wuduul mustahaada, lu mel ne ki jàpp pour dereti jorngel mustahab la. Wa saahibu salas li kulli sala, ak ki nga xamante ni dafa yore salas. Waaw, salas bu ñu ko waxee mooy prostate. Ñooñu nga xamante ne ñaar dañuy yore feebaru saw te mu gën a bëri ci li muy dal mag ñi, rawatina ñi dem ba am 60 ans jàpp 70 ans, 75 ans ba 80 ans jëm 100 ans. Ñooñu dañuy dem ba toll foo xamante ni dañuy yore feebaru prostate, c'est-à-dire dañuy tuur ndox lu bari. Kooku moom bu waxtu julli jotee rek na dem jàpp. Bu jàppoon ñëw ba si biir julli gi, fa tabaarakallaahu yëf yi daal di koy ñëwal, du tax mu dagg julli gi, na continuer, yàqut li nga xam ne mooy julleem parce que feebar la ci moom. Waaye nag du téye njàpp ci ñaari waxtu, moom waxtu wu nekk rek balaa muy julli na dem jàpp. Xataa bu jàppoon dox jëm ci jàkka ja, ci yoon yi mu yëg na mu ngi génnee saw, fa tabaarakallaahu du tax mu dëppaat, na continuer rek. Bu yeggee, bu fekkee ne diggante balaa ñu julli mën naa jàppaat, bu ko neexee mën naa dem jàppaat, bu ko neexee tamit mën naa toog noonu julli julleem, te loolu yàqalu ko li nga xamante ni moom mooy julleem. Feebar la bu nekk ci moom boo xam dafa takkook moom, kenn mënu koo tàqaleeg moom. Moo tax liñ koy sartal ci moom mooy bu waxtu julli jotee rek na jàpp, bu waxtu julli jotee rek na jàpp. Waaw, kon ñi nga xamante ne dañoo yore feebar yooyu muy prostate, nañ leen di dimbalee ci loo xamante ni dafay woyofal seen diine, te bañ di leen fa tabaarakallaahu wax loo xamante ni dafay diis ñoom te seen diine fekk diisalul leen ko. Da ngaa yore feebar boo xamante ni feebaru prostate la, da ngay toqal saw lu bëri, arab di ko wax salas. Waxtu julli wu nekk balaa ngay julli rek demal nga jàpp. Boo jàppee rek, doonte da ngay jàpp ba pare feebar bi ñëwaat laal la ci biir julli gi, yàqul sa julli, te boo jullee tamit julli ga doo ko baamuwaat. Fan yële ci gannaaw rek am na benn góor ku ma ci woote ci waxtaan man ne ma dafa am benn boroom xam-xam bu ko wax ne ko saa yu jàppee ba pare bu yëgee ne Saw mi wàcc na ci moom rek dafay dem jàpp jiwaat. Bu fekkee ne julli na ba pare tamit dafay dem jàpp jiwaat baamuwaat julli. Kooku feebar la. Loolu diisal la. Ad diinu yusrun walan yusaadda diina ahadan illa qalaba. Diina dafa ñëw pour jàppandal nit ñi. Kenn du teegal diine lu dul diine noon na la. Kii liñ sartal ci moom toggoo ko ko mooy balaa muy julli na jàpp rek. Bu jàppee rek ba pare na dem julli ci. Donte biir julli gi la bu ci toqalee saw tamit fa tabaarakallaahu feebar prostate la, tegul ko boppam, Yàlla ko teg. Su boobaa yàqut julleem, na continuer julleem, yàqut julleem. Kon salas mooy prostate ñi nga xamante ne ñaareel dañ koy faral di am. Xilaafan lahum fi wujubihi. Am na ci borom xam-xam ñuy wax ne li ñu wax ne julli gu nekk sax na jàpp balaa muy julli, loolu sax am nañ ci xilaaf ndax war na ko wala waru ko. Waaw, am nañ ci xilaaf ndax war na ko wala waru ko. Waaye li gën a limtu te borom xam-xam yi wax ko, ndem dafa feebar, prostate la yore, balaa muy julli na jàpp. Wal wudu lil xurubaat, jàpp ngir jaamu Yàlla kat tilaawa, da ngay jàpp ngir jàng alquran, wa zikir, wala nga xam ne da ngay jàpp ngir zikar, wa du'a, wala nag da ngay jàpp ngir ñaan, wala ilm, wala da ngay jàpp pour jàng xam-xam, dégg nga ko. Yooyu yëpp fa tabaarakallaahu dara ci nekk. Wa duqulu ala sultaani wal qawmi, wala da ngay jàpp pour dem ci mbooloo, wala da ngay jàpp pour dem ci buur, wala da ngay jàpp pour dem ci borom xam-xam. Yooyu yëpp ay njàpp la yoo xamante ni mustahab la, dañ koo sopp, dañ koo sopp. Kon yii yëpp dañ koo sopp. Am na ci xeeti njàpp yi bu ñuy tuddee mubaa, mooy fal yatanazif wa tabarrudi, mooy jàpp pour setal sa yaram wala jàpp pour seddal sa yaram. Njàpp loolu dagal na, dara ci nekkul. Da ngaa toog yëg na sa yaram bi tilim na, nga ne xaaral ma dem jàpp, wala nga yëg na sa yaram dafa tàng, nga ne xaaral ma jàpp pour seddalu, kooku ba tey tamit nee na dagan na, dara ci nekkul. Am na ci njàpp loo xamante ne moom la ñuy tuddee mamnoo. Njàppal mamnoo buñ ko waxee mooy fa tajdiidu qabla an taqa fii bihi xibaada. Waaw, da ngaa jàpp sa njàppuli tojagut, nga dem ba ci biir jaamu Yàlla gi, julli farata ngay def, nga daggaat julli gi nag xaaral ma dem jàppaat ngir mu gën a baax. Kooku dañ la koy tere parce que ba nga xasee ba kabar kabar almal rek amatoo droit dagg julli gi su fekkee ne toj la woo. Kooku mam noo la, dañ koy tere. Lu mat a bàyyi xel la. Kon njàpp a ngi noonu ci li nga xamante ni moom mooy ay xeetam. Wax naa la ko ne la am na juróomi xeet: waajib, mustahab, sunna, mubaa, mamnoo. Ñaarali bunt bi lim lay jàngal moom mooy farata njàpp. Farata njàpp nag juróom-ñaar la. Yéene, raxas celmaay, raxas sa ñaar loxo ba si ñaari conc yi, masa bopp, raxas sa ñaar tànk ba si ñaari dojoor yi, ragg ak gaaw. Am na ci borom xam-xam yi ñu koy tuddee xamal lili ramatata, noonu lañ koy tënkee ñoom. Yaa ayyuha allazina amanu iza qumtum ila salaati faxsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Aay boobu ci la Yàlla tënk farataay njàpp. Nee naa la ba ci njëkk kon moom mooy yéene. Lan mooy yéene? Yéene mooy jubluwaay, mooy bépp jaamu Yàlla gooy def rek, balaa ngay koy def war na nga am ci jubluwaay bu sell. Yéene nag ci xol lañ koy def, waaye nekkul ne fa tabaarakallaahu làmmiñ moom moo koy def. Kon booy jàpp, balaa ngay jàpp sartal nañ ci yow nga yéene, nga fas sa xol jàpp njàppal farata ngir mën a julli jullik farata. Bu la neexee mën ngaa xaar ba ñëw toog balaa ngay commencé jàpp nga yéene foofu. Bu la neexee ba nga jógee rek pour bëgg a jàpp ci rek, fa tabaarakallaahu ñu ne boo yéene foofu am nga julli, parce que Alxuraan daf na iza qumtum, bu ngeen bëggee julli, taxawal julli, ila salaat faxsilu wujuhakum, na ngeen raxas seen ci iza googu yéene ci lay dugg. Waaye bu fekkee ne da ngaa ñëw ci masab imam Malik, moom lim jàngale mooy juróom-ñaar yi: yéene, raxas cëlmaay, raxas sa ñaar loxo ba si ñaar conc yi, masa bopp, raxas sa ñaar tànk ba si ñaar dojoor yi, ragg ak gaaw. Da ngay gis na tartib amut.
Moo tax mën ngaa jël satala gi dox ba fi ngay jàppoo nga dara toog jàpp. Fi nga jëlee satala gi nga yéene foofu, parce que yéene bi toftale ko yeneen farataay njàpp yi nekk farata. Toftale loolu bokk ci farataay njàpp yi, mais sunna la, sunna njàpp yi danañ ci ñëw. Kon balaa ngay jàpp na nga yéene. Waxuñ ne nag nga yéene naan fas kenn naa julli tisbaar, fas kenn naa jàpp julli tisbaar ñeent rakk. Yow jàppul rek, waaw, booy jàpp nga yéene fas kenn naa jàpp ngir julli, jeexal na wax. Parce que mën ngaa julli ba pare farata bëgg a julli naafale, wala nga bëgg a jàng alxuraan, wala nga bëgg a zikar, wala nga bëgg a jàng xam-xam. Waaw, te innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imrin maa nawaa. Jëf yëpp dafay tënkoo ci yéene, mbir mu nekk la nga ci yéene loo nga ci am. Kon na nga yéene. Yéene lan yan wi al mutatahiru ada al fard aw rafa hukumil hadas aw istibaatan ma tajibu tahaara lahu sawaun atlaqa aw ayyana. Yow muy sàkko laab da ngay yéene pour joxe farata, wala nga yéene pour yëkkati attay toj, maanaam pour yëkkati toj la, wala nga yéene pour sàkko daganal loo xamante ni daf la waroon, moo xam danga ko booyal, maanaam da ngaa yéene julli farata, naafala, jàngal Xuraan yëpp nga dugalaale ko, wala nga ràññile damaa jàpp pour julli farata wala damay jàpp pour naafale, moo xam ak loo ci mën a yéene. Waaye en tout cas daal boo yéene na nga fas rek. Bu la neexee mën ngaa dugal lépp, bu la neexee mën ngaa bañ a dugal lépp. Loo yéene rek fa tabaarakallaahu xamal ne loolu mooy nekk li nga xamante ni moom nga mën a def si njàppale. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadiis bi. Ñaareel bi mooy bërëbu yéene yaa ngi koy dafee ci njëlbéenu njàpp, maanaam fi ngay commencé jàpp foofu ngay yéene. Am na ñu ne ci njëlbéenu farata bi mooy ba ngay raxas cëlmaay, am na ñu ne sooy raxas cëlmaay foofu nga yéene. Bi fàqali Shafii, imaam Shafii moom loolu la wax. Am na ñu ne yustahabu zikruha min awwali tahara ila awwali fardin, bëgg nañ nga tudd yéene si njëlbéen làbba jëm ba si njëlbéen farata ba muy raxas cëlmaay, maanaam foo commencé nga fas foofu yéene fekk balaa ngay raxas cëlmaay ba pare nga door a bàyyi yéene bi continuer ci leneen. Ñu wax loolu dañ ne fa in taaxarat an maaliha aw taqaddamat bi kasirin batalat, su fekkee ne fa nga waroon yéene yéene woo fa, wala nga xamante ni dafa passé nga door a yéene te mu nekk lu yàgg lu bari bi maanaa, nee nañ yéene ga dafay yàqu. Wa in taqaddamat bi yasirin, su fekkee ne nga jiital yéene ci lu néew, maanaam yàggut, fa xawlaa ne am nañ ci ñaari wax. Wala yustaratu bi baqaa'uha zikran bal hukuman wa fi taasuri rafduha xawlaani. Sartaaluñ ci yow muy yéene nga tudd yéene gi, maa ngi fas yéene yéene, déedéet, yéene duñ ko tudd, loolu du àtte. Borom xam-xam yi sax dañ ko rafdu dajji ko. Am na ñu ne boo yéene woon tamit nga tudd ko sa làmmiñ taxul mu yàq sa yéene, maanaam yéene gi baax na. Am na ci borom xam-xam yi ñoo xamante ni wax nañ loolu. Kon faratay njàpp bi ci njëkk mooy yéene. Ñaareel bi mooy raxas cëlmaay. Boo xamul cëlmaay mooy xar kanam, waaw, wala kanam. Cëlmaay nag xaddu bi mooy limite bi ci guddaay bi mu ngi commencé ci pet saxu kawar bopp bi, pet saxu da nga ko kawaru bopp bi, maanaam kawaru bopp bi fi mu commencé sax booy raxas cëlmaay foofu ngay commencé, pet saxuwaay karaw bopp bi foofu lay commencé jëm ba ci mujj ak suqna yi, mooy sa suufi sikkiñ bi, nga xam ne moom mooy mujj ak suquna yi ngaam yi, guddaay bi dégg nga ko mooy longueur bi noonu lay toll moom yéene. Bu fekkee ne moom raxas cëlmaay, bu fekkee ne raxas cëlmaay la ci xardu bi mooy yaatuwaay bi min usnin ila usnin, yaatuwaay bi mooy nopp jëm ci nopp, nopp ndeyjoor li nekk ci diggante bi lex yi dégg nga ko, bët yi, bakkan bi, paxu bakkan yi, gémmiñ gi, yéen bi dégg nga ko, Li nekk ci diggante bi nga toppaat ko, toppaat ko dem ba ci beneen nopp bi. Loolu mooy yaatuwaay bi. Wifaaqan li Saafi'i, imaam Saafi'i loolu la wax. Kon raxas cëlmaay farata la ci farataay njàpp yi. Mooy jàpp loo yàkkamte yàkkamte naka raxas sa cëlmaay. Boo bàyyee ko foofu, bokk na ci farata yi nga xamante ni ay farata lañ ci njàpp, ci yow muy jàpp nga xamante ni war nga koo bàyyi xel. Te nga war koo bàyyi xel moo boo bàyyee farata nga julli, boo jàppee nga bàyyi farata nga julli, amoo julli. Moo tax nga war koo bàyyi xel mooy raxas sa ñaari loxo yi, waxuma ba si tëkk njare, mais ba si ñaari conc yi. Min atrafi asabe ilal mirfiqayn, ci pet baaraam loxo yi jëm ba si ñaari conc yi. Wa yajibu xaslu mirfiqayni wal kaabayni alal masuur. Xendal masuur ñoom dañ ne bu fekkee ne loxo la ak tànk, war na nga raxas ba dugalaale ñaari conc yi. Bu fekkee ne tànk la, war na nga raxas ba dugalaale ñaari dojoor yi. Jamhoor ñoom loolu la ñu wax. Waaye doo ñëw ba jub conc bi rek nga daal di taxaw. Li gën a dal xel daal mooy nga dugalaale conc bi ci loxo bi ngir nga mën a dajal toggalee fa doyo bi. Comme que dañoo werante nii ne ci conc la yam, ñii ne déedéet, da ngay ëmbaale conc bi. Imaam Maalik neen li gën a dal xel mooy ëmbal conc bi rek. Boo ëmbee conc bi moom farata bi mën na, waaye boo ëmbul conc bi te fekk yemul ci conc bi, farata bi mën naa bañ a mat, te suba boo jullee sa julli baaxut. Kon dafal li gën a dal xel mooy nga ëmb conc bi, dégg nga ko. Kon raxas sa ñaari loxo yi ba si ñaari conc yi ci njàpp farata la. Kooku mooy ñetteeli farata ci farata njàpp yi. Ndax xalil sa baaraam loxo yi nag ci booy jàpp dafa bokk ci raxas loxo wala bokk ci? Xawlaani la, am na ñu ne wujub, am na ñu ne natb la, waaye dinañ ci ñëw incha allah bu ñuy jàngale ngeen leen jàpp yi. Kon yow muy jàpp booy raxas loxo, commencé ko ci pet baaraam loxo yi ba ci li nga xamante ni moom mooy ñaari yi nga dugalaale ko. Ñeenteel ba ci farata njàpp yi mooy masa bopp. Masa bopp farata la ci farata njàpp yi. Booy masa bopp yaa ngi commencé ci pet saxwaay karaw bopp bi, mooy fi karaw bopp bi commencé sax si jëbi noonu, foofu ngay commencé, te mooy kaw jëbi jëm ba fan, jëm ba si mujj ak ndong li, maanaam fi bopp bi fi ndong li toll nga topp karaw gi ba fi karaw gi yem. Loolu mooy farata bi. Kon min awwali manabiti shaari rasi fawqal jaba ila axiriha fil xafa, jëm ba ci mujj ndong li. Xilaafan li innu muslimata, innu muslimata daf na déedéet, boo ñëwee ba ci ndong li rek baax na. Boo demee ci masaab Malik am nañu ne bu fekkee ne nit ki dafa nekk nit koo xamante ni dafa yore kawar gu gudd, comme ñi nga xam ñaar dañuy faral di rest seen kaw kawar yi, ñooñu bu ñuy jàpp, bu ñuy raxas li nga xamante ni moom mooy seen bopp yi, muy masa bopp, lépp loo xamante ni ci kawar gi la bokk, fa tabaarakallaahu, te mu nekk naturel, war na nga topp ko ci ba mu jeex tàkk. Kawar gi lu mu gudd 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 gudd, fa tabaarakallaahu, booy masa bopp toppal kawar gi, toppal kawar gi ba kawar gi jeex. Ñu ne loo ci mën a bàyyi rek, fa tabaarakallaahu, suba xamal na bàyyi nga farata, boo jullee mën na laa yàqal julli. Moo tax yenn kawar yu bari yi sax daanaka dafay déranger jaamu ko ci Yàlla dëgg. Kawar gu bari da koy déranger, parce que kawar gu bari baaxut sa jullit, sobe képp la lay indil. Waaye sa kawar muy sëq rek, waaw, fu poussière jógee mu téye ko. Loolu bokkut ci civilisation, bokkut ba tey tamit ci li nga xamante ni moom mooy set. Lépp loo xamante dafay attirer sobe pour mën koo téye ci doomu aadama, war na koo mën a wattandiku. Balaa nga xam ne masa bopp fa tabaarakallaahu moo neex te yomb, Watul nel rek. Gis nga boo watul nel ba seet wecc, nga xamante ne bopp bi amul benn kawar, booy masaa bopp boo tegee rek mu jàll. Waaye boo bëree kawar lu nekk danga ci dugg génnaat, njañ kook puus ak laqar feek lu ne danga ci dugg génnaat, baaxut. Te bu fekkee ne kawar gu du naturel sax, da ngaa ras sa yokk ci mees wala ak loo ci mën a nekk, wala jigéen la ci boppam mu jël gerbaas teg ci, wala nga xamante ni fa tabaarakallaahu dafa jël lu mel ni ki létt mees daal di ci teg. Booy masaa bopp, boo masaayee kaw gerefaas bi kese amoo julli. Bu fekkee ne da ngaa rasa sa bopp, wala nga xam da nga ko dërëj, wala nga xam da nga ko dabalaa, la nga yokk te bokk ci kawar gi, boo ko masaayee te masaa bopp bi amoo julli, parce que da ngaa bàyyi farata. Moo tax nit ku sell yooyu ñaareel du bokk ci programme, day wat kawaram bam set wecc, nettoyé boppam, wala bokk watu sax nga bàyyi kawar gi nga xamante moom naturel la ci yow kese, nga di ko peñe, di ko raxas ba mu set. Xanaa booy jàpp masaa ko du la jafe, dem naturel la ci yow. Waaye boo ci xasee ba yokk rek, indi nga sa bopp fitna boo xamante ne fitna bu du jeex la. Ñu toll si jamono joo xamante ne jamono yokk la nag. Waaw, ku ci dërëjul sa kawar jàpp nga ne yow bokkoo sax fa tabaarakallaahu ci système bi. Xam nga lu gaal gi di riit, yow ci seer yi nga bokk, bokkoo ci nante yi. Ku ci rastawut sa kawar naka noonu. Moo tax léegi loo ci gis yow dootoo mën a xàmmee góor ñi ak jigéen ñi. Góor ñaa ngi rasta, jigéen ñaa ngi rasta, góor ñaa ngi léttu, jigéen ñaa ngi léttu, góor ñaa ngi dafala, jigéen ñaa ngi dafala. Yooyu mbiru seytaane la yoo xamante ni seytaane moo ñu ciy xërtal. Waaye jullit fa tabaarakallaahu war ngaa mën a organiser sa yaram ba nga xamante ni booy jaamu Yàlla, lépp loo xamante ni daf lay gàllankoor sa jaamu Yàlla gi te mu war a jugee ko sa yaram, nga invité ko, wat ko ba mu set wecc, mu mën laa yomb, wala boo ko mënta wat nga wàññi ko, yaa bàyyi ko rek muy gudd rek di celaw law di dem, loolu baaxul. Kon masa bopp farata la ci li nga xamante ni moom mooy farataay njàpp yi. Bokk na ci farata. Ah, waxtu wa jeex na di mel ni kon lu ñu mayoon ci waxtu jeex na. In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.